Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, li ci gën a fës bokk na ci wàllu jàng ak jàngale. Tàmbali nañ fii ci Sénégal examen certificat d'études ak entrée en sixième ci ndongo yi, tout tànk yi. Àllarba bi la ñu tàmbali, war ko jeexal ëllëg ci àllarba bi. Ministre bi xëy seeti ndongo yeeg jàngalekat yi, naka la ñu amalee examen boobu am solo lool ci tout tànk yi, ndax guléet ñu leen di seet ci wàllub diplôme, war leen ko jébbal. Habib Faye xëy na ànd ak ñoom, ñu teewlu reportage.
Jëwriñ gi ñu dénk njàng mu suufe gi dugg ci biir classe yi ngir ñaax ndaw ñi nga xam ne ñi ngay wut seeni lijaasa gu njëkk.
On travaille très bien, bien concentré, beaucoup d'attention. Et dans quelques heures, dans 2 jours, bravo, vous avez réussi donc à l'examen.
Moustapha Guirassy di nemmeeku l'école yi, bokk na ci Liberté 1 ak cours privé Sacré-Cœur. Toll nañ ci 500 ci ay candidat ci ñaari école yooye yi jongante. Ñaar ñoom ñoo teewut. Moom mu ne certificat bi ak entrée en sixième bi ñoo ngi koy amale ca anam ba ñu ko bëggee.
Ngi en place, lépp ngi dox, amul benn gàllankoor, benn problème boo xam ni signalé nañ ko. Mais Dakar rek doyul, day baax tamit nga xam li xew ci biir réew mi, yeneen gox yi, surtout nag gox yoo xam ni moo ñu nekk booru sud, foo xam ni taw bi dafa installé wu déjà, yenn saa yi mën na perturber déroulement wu examen yi.
Indi nañ ci nag yu yees ci atum ren gi.
Yooyu, pour mën a aar sa bopp ak aar examen yi, li ngay def mooy dématérialiser ko, maanaam informatiser ko ak digitaliser ko, te am na ci solo. Loolu tam moom moo ñuy permettre, souvent suñu daan joxe résultat au CFE, dafa daan am écart, da ngay xaar lu yàgg doog a jot yu entrée en sixième. Mais bi yoon ak liggéey googu ñu def, dina tax en fait écart googu wàññeeku bu baax a baax, quasiment simultanément d'ailleurs dinañu mën a am proclamation résultat yi.
Weesu nañ 300 000 ci ay candidat yoo xam ne ña nga fas yéene am seen lijaasa. Jigéen ñi teew nañ ci bu baax, ndax 100 boo jël 56 ya ñoo nga ca. École franco arabe yi ñoom ci seen bopp def nañu jéego, 100 goo jël 15 ya, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi.
Habib Faye, bu ñu jógee foofu dañuy dem ca Pikine, ca école Daaru bu Pikine. 214 candidat ñoo fa xëyee ci CFEE beek entrée en sixième bi. Naka lañ ko dundee ñoom élèves yi? Metti woon nam, yomboon na ci ñoom? Naka la seen njaatige yi it dundee? Alassane Ba la ñuy àndal ci reportage foofu ca Pikine.
Ñoom ñëpp ñu ngi sëgg ci seen copie examen yi fii ci école Pikine Daaru. Jàpp nañ ne jamono ji ñu ngi def lu ñuy duppee production écrite, ab épreuve bi nga xamante ni ñenn ñi jàpp nañ ne yombut.
Français, école Méda français yomb na, yomb, c'est facile et difficile.
Saf na, saful, waaw. Compétence français boobu metti na, comprendre uñ moom, pare naa kay, waaw.
Waaye texte suivi de question bi jàpp nañ ne yomb na, buñ sukkandikoo ci Anta Fall mi bëgg a jàll dem ca collège fekk si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay xaritam.
Écrire yaa yomb rek, yomb lañ, yomb na. Man kii français, comme texte suivi question, texte bi, texte kii production d'écrit.
Ñu jàpp ni ren candidat yëpp yu am kayitu juddu am déet, ñoom ñëpp def épreuve yi ci réew mi yëpp. Mu nekk ab innovation bi nga xamante ni ñu bëri rafetlu nañ ko.
Depuis 8 heures commencé nañ jongante bi ak première épreuve bi ñu tuddee langue et communication, muy ressource, mooy ci wàllu kàllaama nasaraan. Donc dafa am matière boo xam ne moom lañ tuddee langue et communication. Moom lañ commencé 8 heures ba 8 heures 45. Biñ paree 9 heures duggaat nañ. Fi mu ne nii ñu ngi ci seen ñaareelu épreuve bi ñu tuddee compétence en langue et communication, ñu tuddee ko aussi production d'écrit. Boobu xale yi dañuy bindaat. Waa jongante bi 2 fan lay doon, tey la ak suba incha Allah. Donc tey ñu ngi fi 8 heures ba 13 heures 45 incha Allah la ñuy pare. Suba tamit bu soobee Yàlla dañuy commencé at 8 heures ak xale yi donc ba midi ñu pare. Donc 2 fan la, muy àll talaata ak àllarba. Coppite gi mooy ni vraiment ci wàllu inscription yi ren gis nañ ci lu bare bare, ndax wàllu Anadol inscription yi ci école lañ ko def. Vraiment ci aussi amul benn réseau, xale yëpp yi nga xam daal doon nañ candidat, am nga kayit, amoo kayit, donc def nga examen. Donc loolu tamit boole na ci coppite yi, mën nañ ko dugal ci coppite yi nga xam ne gis nañ ko ren incha Allah. Waaw, mu doon vraiment lu baax aussi, parce que tamit jaadu ndax nit bu defee examen vraiment waru toog lu xaar lu yàgg, angoisse booboo, souci yi Donc buñ ko mënee gàttal moo gën xam fi ñu féetee, incha Allah.
214 candidat ñoo teew ci salle de classe yi. Njiitalu centre bi rafetlu ndorteelu examen yi, maanaam ci bëccëg ku njëkk gi benn absence képp la nemmeeku.
Ñu dem ba Mbàkke, foofu ba léegi ci CFEE beek entrée en sixième bi, 9000 candidats ñoo fa xëyee ca département bu Mbàkke. Ndiaga Ba di inspecteur de l'éducation di indi leeral ca naka la fa demee. Laaj ak tontu gi dox digganteem ak Talla Samb, ñu teewlu.
Nga xam ne ren am nañu 9195 candidats, donc mu nekk 9195. Donc booy xool candidats yi, ñoo ngi nekk ci 40 centre ak benn. Donc ci centre yi am na ci 13 yi nekk ci commune de Mbacké, am na 23 yi nekk ci arrondissement de Ndam, am ñett yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci comme arrondissement bu Kayel ak ñaar yi nekk ci arrondissement Taïf. Donc ren noonu la bindoo. Te booy xool loolu, bu ñuy jël jigéen ñi, daanaka ci candidat yi ci lim boobu ma wax, daanañ nekk nañu 5938. Donc booy xool day nekk 5938. Donc loolu la ñu am aussi ci jigéen. Booy xool donc su ma ko doon tënk, dama naan jigéen ñi booy jël bu ne 100 bu ne 63 ak 4 ak 5 yëpp jigéen lañ. Donc loolu day firndeel jàngale bu am solo bi nga xam ni jigéen ñaa ngi koy def ci département bi. Li ma bëggoon aussi commenter mooy au delà de tout ça, maanaam statistique yi dafay am lu muy wane aussi pour Mbacké, nga xam ne département boo xam ne la woon peut-être dañ ko defoon ci zone rouge en termes de scolarisation, mais gis nañu léegi am na ay avancées significatives, parce que bu ñu demee tey ba booy jël juróomi IEF ci Sénégal yu gën a am candidat, Mbacké ci la bokk. Donc loolu day wane jéego yu am solo yoo xam ni département mi ngi koy def, di wane aussi que population yi ñoo gën a gis tamit njëriñu jàng. Donc loolu lu am solo la pour dire que loolu dafa nekk loo xam ne war nañ ko continuer ba nga xam ni xale yëpp yi nga war a xam ni war nañ jàng ñu jàng, soit ñoo ngi ci daara yi war ñoo ngi ci école yi. Donc ñun suñu combat mooy fexe ba nga xam ni xale dootul nekk ci mbedd mi, ñii nañ dem ci daara yi, ñu dem ci école te am nañ yaakaar que incha Allah loolu daañu ko mën a atteindre.
Entrée en sixième beeg certificat d'étude bi kon tàmbali, ñu dëgmal bac ak BFM. Ñoom ñi ngi ci révision jamono ji, waa BFM beeg waa bac. Bac bi nag, bac général bi ci ay bés bii di ñëw la. Ba tax maison de la culture Douta Seck, grande révision générale buñ fay faral di amal, daal di nañ koy jëmmal ca Médina, foofu ca Médina. Nouvelle orientation unitaire, noonu la kuréel gi tudd. Professeur de français bi di wuyoo Cheikh Tidiane Kane indi ci ay leeral gannaaw laaj ak tontu gu dox di ma digganteem ak Amadou Ba, ñu teewlu.
Te li ñu bëgg mooy xale yi ñoom ñëpp ñu réussir. Concept bi mu ngi tudd Médina zéro échec. Ñoom ñëpp ñu réussir. Ñiy réussir nag, bu ñu réussiree du ñu taxaw, dinañ ànd ak ñoom, parce que nag ku def lu rëy da nga ko naan waaw góor. Dañuy ànd ak ñoom. Daaw fii lañ ko defee woon Douta Seck.
Initiative bu am solo la boo xamante ne dina permettre xale yi ñu armer leen, jox leen les outils nécessaires pour que nga xamante ne dinañ mën a réussir seen épreuve baccalauréat yi, pour renforcer seen i capacité, renforcer seen i enseignement, pour rek jàppale leen ndax ñu mën a réussir.
Université Iba Der Thiam bu Thiès la ñu jëm ak ñi xam-xam màcc seen xam-xam màcc wàllu ndox. Professeur lañ en hydroscience, ñi ngi artu ne ren nawet bi dina bëri ndox, dana bëri ndox, te it na ci nguur gi jël ay matukaay, diisoo ceeg ñi nga xam ni ñoom ñooñu seen xam-xam dafa màcc ci wàllu woowu ngir ñu indi ci saafara, ndax inondation bu ñu moytuwul dina am te dina metti, dana tar. Ca journée ba amoon foofu lañ ko siiwal. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop ak Say Latir foofu ca Kees.
Université Iba Der Thiam bu Thiès ak ay professeur ñu seen xam-xam màcc lu jëm ci wàllum ndox, waxtaane bu baax ngir ñu waajal bu mbënd amee ci Sénégal. Nee nañ de nguur gi war naa waxtaan ak ñoom, dugal leen ci ay kuréel, ndaxte am nañu xam-xam bi te saytu nañ ko bu baax a baax.
Comme si université lañ nekk muy creuset du savoir, dafa di yoon pour experts yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm si wàllu environnement. Xam nga fu ñu wax affaire inondation, nit ñaa ngi xool pexe mu ñuy jëlee ndox moom yóbbu géej, te ndox moom ñu war ko woon soxlawaat. Kon war nañu mën a def ay dispositifs yoo xam ne pourquoi pas stocker ndox ba tax bu naree manqué la ñu stocké woon Ñu mun ko réutiliser, moo gën ñu bàyyi ko muy perdre en mer. La plupart des eaux de ruissellement, d'accord, nit ñi comme da leen di déranger ndax inondation, nit ñi njëkk xalaat mooy jël ko yóbbu ko géej. Te dinañ dem si yenn weer si biir at bi, dañu dem ba soxlawaat ndox. Kon donc war nañu mën a xalaat defar ay bassin yu ñu protéger contre l'évaporation pour mën a permettre par exemple à des maraîchers de réutiliser donc cette eau là.
Dieng Ndong nekk étudiante master ingénieur lu jëm ci wàllu gestion environnement, moom de nee na tàggat nañ leen bu baax ba war nañoo mën a sax dem ci àll bi waxtaan ak baykat yi ngir ñu mën a aaru waajal bu baax coppiteg jaww ji.
Di woo nit ñëpp pour ñu sensibiliser leen, xoolaat ni ñuy jëfalante ak environnement bi, et on pense que environnement bi aussi problème la fii Sénégal.
Lu toll ci 2 fan nag, étudiants yi ak professeurs yi fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès doon nañ waxtaane lépp loo xamante ne de tënk nañ ko fii. Nee nañ daañu ko jébbal seeni kilifa ngir nag ñu waajal yenn jafe-jafe yi nga xamante ne dina dikk nag ci wàllu coppiteg jaww ji.
Collectivité locale yeeg seen grève bi, jël nañ dogal xàppati grève bu amul àpp jamono ji, ndax la ñuy sàkku bëri na te ba léegi kilifa yi indiwuñ ci ay saafara jusqu'à nouvel ordre, maanaam ba seeni mbir saafara rek duñ ci dellu ginnaaw. Ak marche nationale gu ñu nas ëllëg di yamook 26 ci weeru juin bi, fépp ci Sénégal la ñuy wax la ñuy dox. Yaay Kumba Njaay Jaafara ba ñu ànd ak ñoom ci leeral ci reportage.
Fii ci centre secondaire d'état civil bu hôpital Abass Ndao, agent municipal ya ña nga nekk ci seen liggéey. Moom nag dafa ñëwoon ngir jël ci kayitu juddoom. Waa ji moom gis na coppite bu baax par rapport ak 2 at yi ñu génn.
Grève bi daanaka métti woon na parce que da ngay ñëw fi nga fekk ñu tëj, parce que man am na benn année ñëw naa plus de sept fois, chaque jour bu ma ñëw ñu dem dañoo grève. Bi yoon nag wax dëgg Yàlla dama ñëw rek Yàlla yombal ko, su wax dëgg moo neex Yàlla. Woon naa fi temps yële passe, moom mooy un an après mal 2 ans après, waaye damay ñëw ñu ne dañoo grève. Bu ñu la jëlee, il faut nga toog fi une semaine après ñu doog a jël. Léegi su dee di géejaa nga jóg da ngay sonn parce que da ngay dem dikk, waaye par rapport ak tey, tey moom dama egsi rek ñu jël ko.
Vidéo bi nag dafay wane ay ndaw yuy ñaxtu ci jafe-jafe yi ñuy dund ngir jot ci seen kayitu juddu.
Léegi nag ñi bëgg, non, ñi bëgg extrait ñoo taxaw, ñoo yëngal nii. Ñi ñëpp ay extrait moo leen fi indi, ñooy bloqué tali bi nii ruq Abass Ndao.
Suñu sukkandikoo ci membre syndicat liggéeykat ya nekk ca collectivité territoriale ya, grève bi nag dañu koy àggali teg ci àllarba 26 ci weeru juin dañuy organiser ab marche bu mag ci biir réew mi.
Ñu ngi maintenir toujours suñu mot d'ordre de grève bi nga xam ne 120 heures la semaine bu nekk. Semaine bu nekk rek dañuy renouveler 120 heures ba ñuy am satisfaction. Prévoir nañu benn marche nationale boo xam ne nii suba lay xew fële, n'est-ce pas, ca Jet d'eau la ñuy déparé. Te marche boobu kat prévoir nañ ko dans toute l'étendue du territoire, maanaam Sénégal yépp. Ñu ngi fàttali nit ñi ne ñuy xeex suñu augmentation des salaires bi nga xam ne c'est hiérarchisé. Ñu ngi xeex la revalorisation du point indiciaire. Ñu ngi xeex aussi la hausse, n'est-ce pas, de prime des primes de santé au niveau des travailleurs des structures sanitaires.
Grève bi nag naxasal na bu baax liggéeyu agent municipaux yi, waaye teewul ñu ngi assurer service minimum.
Kuréel gi jaboote liggéeykat ya nekk ca centre Talibou Dabo dañoo mer ba futt, ndax lan ñoom it seeni càkkuteef ba léegi dafa sottiwul. Ñu ànd ceeg Cheikh Seck, secrétaire général syndicat bi yor waa CTO, waaye CTO ci ay jamono ji SDT 3S F CNTS FC la fa la jiite. Moom Cheikh Seck ànd ak ñoom ci jàkkaarloog taskati xibaar yi, àggee leen seeni naqar. Ñu teewlu Cheikh Seck mi ko tënk gannaaw laaj ak tontu digganteem ak Mame Biram Diouf.
Mais nu xam ni nekkatuñu ñoom kese. Te combat là ñun ñoo ko jël, te ku leen bëgg a jaar seen kaw na nga ñëw suñu kaw ñun nga jaar ba pare balaa ngay jaar seen kaw. Wax nañ ni dañoo tojate ay kii dañoo yàq. Mais defe naa ni bureau dëkk bureau man bureau yi da ngeen fekk ñu tëj. Kan moo yor caabi ji? Est-ce que agent yi fi liggéey ñoo yor caabi ji? Donc bureau bi ubbeekoo, kan moo ko ubbi? Ñu ne oto bi dañ ko toj, benn oto lañ toj, te oto bi booy toj verre dëgg-dëgg nag ku nekk xam na ni boo sànnee bu dee ci ginnaaw xam nañ fa verre yi demee. C'est-à-dire nit ki di ngay nekk di kàcc ba pare yenn saa yi sax yow da ngay def erreur ci yooyu. Loolu dañoo tax ñu yóbbu leen kaso, nee nañ ak mbalit bu ñu fa tuur. Te loolu lépp c'est avec la complicité De la direction des établissements publics de santé, ñoom la. Ils sont les seuls responsables problèmes yi nekk fii yëpp dans les structures hospitalières. Tey amul benn nit boo xam ne tey jii ak loo mënti def mënoo toog ba moment bu ñu lay juger ñu juger la. Mais gis ñu fi lu tax ñuy jël kaso. Li ñu def kenn mësu ko fee def et c'est extrêmement grave. Ay travailleurs nga jël leen dem yóbbu leen kaso parce que dañ doon mener seen activité syndicale. Je dis bu dee loolu mooy rupture, je dis il vaut mieux qu'on arrête, parce que ku alerté ñu tëj la kaso, te ñoom ñi naan la dañuy lancer alerte ñoo lay tëj kaso, mais ça pose un problème. Mais les pouvoirs du procureur, tey nit ne dama lay def mandat de dépôt, mi ngi fi ba tey, te ku dul daw sàcculoo rayuloo, on n'a pas besoin di la def mandat de dépôt. Je ne remets pas en cause la justice parce que je crois en la justice et je suis convaincu que demain amuñu lenn lu leen taxal bu nu génnee dañuy ñibbi seen kër, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Conseil économique, conseiller yu bees yi tabb nañ leen. Ñu ngi toll buñ leen di xayma ci 120 membre. Ba tax lan mooy nar a doon seeni mbébét ak seeni naal? Question sociale yi nee nañ, waaye wàllu wérgu yaram, pêche, napp gi, waaye it xëyum ndaw yi danañ ko yittewoo. Loolu la ñu dénk Aminata Mbaare Sow mi taataan seeni kàddu gannaaw tey ci suba ban leen tabbee yees ñu teewlu.
Ñëwuñu fi en tourisme, dañoo ñëw pour liggéey, liggéeyal askan Sénégal, liggéey ci aspect fànn yëpp: santé, éducation, emploi, environnement, économie, lépp la ñuy liggéey. Loolu la ñuy caltu joxe conseil état bi pour que vraiment ñi liggéeyal askan Sénégal. Loolu daal moo ñu fi indi. Moo tax vraiment ñi gis ni conseil bi am na njëriñ. D'abord l'emploi des jeunes, loolu defe naa priorité la ci réew mi. Ensuite ki wérgu-yaram, ki njàng xale yi, n'est-ce pas, ki wàññi dund bi. Comme que déjà am na benn jalon bu ñu posé, defe naa dañ si continuer rek pour que sénégalais yi mën a nekk ci jàmm.
Waaw, man sama wàll fii ci conseil bi, man maa fi représenté secteur de la pêche, muy pêcheur, muy mareyeur, muy transformatrice, muy képp ku nekk ci yëngu ci wàllu jën yi, maa la fi représenté. Conseil bii jàll, mandat bii jàll, yaakaar naa liggéey nañ ci lu mucc ayib, parce que yaakaar naa gis ngeen ne le président bii jàll, président sortant, gis ngeen li mu def ci secteur de la pêche, muy ci wàllu moteuru gaal yi, muy ci wàllu camion frigo yi, waaye muy ci wàllu financement yi, ba ci DER bii tey. Yooyu yëpp ñun ñoo ci waxtaan ak président bi fi jàll, mu teg ko ñu ciy liggéey, mu am njariñ.
Conseil économique, social et environnemental dafa bokk ci institution de la République. Mënuñu condamner une attitude qu'on parraine ou parrainer une attitude que nous condamnons. Moo war président de la République moo signé décret pour conseil réunir tey. Man, en tant que ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, ma am mbégte représenté ko fii, moom ak gouvernement bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite. Ginnaaw loolu, maa ngi wax sànq ci nasaraan ne dooley bànkaasu réew mi mu ngi aaju ci ko incarné. Doole boobu nag mu ngi tàmbali ci nga am mën-mën defee ko neneen, mais sart réew mi tënk la nga doxalee ko ni ko sart réew mi laajee.
Deux roues yi, muy moto Jakarta di scooter yi, li ñuy loru ci tali bi bëri na lool ak accident yi ñi kay dawal di faral di ñàkk seen bakkan sax. Ba tax seen kuréel gi leen jabootee, Mamadou Ndiaye jiite ko, demoon na ba Ndar, ñu war a taxaw ci wàllu sensibilisation bi, ñaax leen ñu gën a moytuwaay it nguur gi jël ci matukaay yi nga xam ni ci wàllam la féete. Mamadou Ndiaye loolu la dénk ci kàddu Ousseynou Diop foofu ca Ndar, ñu teewlu.
Ñëw commune de Richard Toll, donc convoqué les huit communes yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi pour waxtaan ak ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw tali bi yor deux roues, ndax gis nañu xale yi ñi ngi ñàkk seen bakkan, di gaañu ay gaañu yoo xamante ni yu métti, yoo xamante ni fa la ñuy jaar sax seen avenir yàqu. Donc ndaw ñooñu dañ leen a war a sauver, waxtaan ak ñoom, jàppale leen ci ay sensibilisation sur la prévention et la sécurité routière, waxtaan ñoom ci seen ay comportement, nan nañu war a comporter woo ci kaw tali bi. Te ndaw ñi buñ leen sensibiliser, waxtaan ak ñoom, yaakaar naa lii du gaaw a jeex, ndax journée bu mel nii ñu koy organiser ci département bi, di ko organiser ci région de Saint-Louis, gisuloo benn autorité bu ci ñëw pour toog sax pour waxtaan ak ndaw ñi, sensibiliser leen. Man loolu man maa ngi koy ñaawlu en tant que président national des deux roues du Sénégal, ndax tey lii liggéeyu état bi la. Mais nag dinañ leen wax ni leen ñun du ñu seetaan suñu réew ndaw ñi di dee wala ñuy gaañu.
Lamine mi ngi ca commune bu Léona nekk ca Louga. Dañoo tumuranke lépp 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 ba tax ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu taxawu leen. Thierno Fall ci leeral foofu ca Louga.
Waa Bat Lamine, seen jafe-jafe bi gën a mag moo di ñàkkum courant. Fii de, bu guddi xasee ba jot, dëkk bi day lëndëm këriis ba daanaka kenn du ñemee génn.
Dëkk bi lëndëm na, amul sécurité. Ba ci li ci mujj ci tabaski ren gi, liñ fi sàcc ci jur, boo ko doon xayma, ay millions yu bëri la. Ñun ndaw ñi ñoo dajale suñuy 20 ak suñuy 5 jënd ay lampe solaire. Ñoom mii kenn mënu ci jàng sa leçon guddi parce que dëkk bi moo lëndëm. Ay torche la ñuy saal, ay sondeel. Pour charger téléphone yi, da ngay dem ba Léona, 7 kilomètres, dem ci palaasu jàmbur wala kër jàmbur. Kon loolu jafe-jafe bu rëy la.
Am na ñeenti machine yu fi nekk. Mënuñ cee jëfandoo benn ndax ñàkk courant bi rek. Léegi nag fekkoon am nañ courant, suñ machine yi dina dox.
Ci wàllu wér-gi-yaram, waa Batla am nañ ci ay jafe-jafe ndax seen case de santé bi ay at a ngi nii ñu tëj ko ndax ñàkk ab personnel médical.
Sunu case defar nañ ko, waaye amuñu équipement bu mat, amuñu sage-femme. Ku ci matu guddi, saretu mbaam bu baax sax duñ ko am. Buñ la mën a teg 7 kilomètre ngay def. Am doom ci àll bi nag moom garaawaali la. Léegi nag noo ngi ñaan nguur gi fi nekk léegi si Bassirou Diomaye Faye mu jàppale nu ci, andil nu fi doonte sage-femme sax boo xamee ni ku am jafe-jafe man fee ñëw.
Ba tey ci wàllu njàngale mi tamit, waa Batla bëgg nañ ku leen miireel seen école bi, waaye itam jàppale leen ci njàngum diine mi.
École bi kenn clôturé wu ko, amul benn mur. Xale yi bu ñuy jàng dañuy dàqanteeg mbaam yeeg bëy yi ci biir école bi. Aussi ñu ngi lancé gouvernement bi mu booleel nu ci daara moderne yi nga xamante ne bi dañ leen di jàppale ci wàllu éducation, ci wàllu diine bi. Ba ñëwee ci wàllu kayit yi, wàllum état civil bi, mbooleem tey ku dëkk fii nii bari na ci mag ñoo xam ne amuñu carte d'identité. Da ngay dem sa mairie ba ñu lay bundaxataal. Loolu suñu jafe-jafe la fii ci commune de Léona, rawatina dëkk bii di Batla. Di lancer gouvernement bi ñu gestuwaat suñu dëkk bii di Batlamine, ñu dimbali ci suñu jafe-jafe yi.
Askanu Batlamine, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp a génnoon ci mbedd mi ngir jooytu seen jafe-jafe yi, waaye itam sàkku ci nguur gi yees gi mu indi leen ci ay saafara.
Thierno Fall doon àddoo ca Louga. Noonu it la fa demee ca Mayor, région bu Sédhiou, tumuranke di sàkku nguur gi gestu leen. Ñu teewlu.
De Inor, Mouvement pour le développement de Inor mu ne nguur gi dafa war a gën a investir ci jëndum engrais balaa muy joxe ay jiw.
Ñu bañ a joxeeti maanaam mbiru maanaam semence, dañoo war a gindi loolu si Sénégal. Loolu mbiru tappale la, parce que ñun béykat lañu. Koo gis si biir maanaam dëkk bi am na maanaam lu muy béyee, am na jiyam. Kon léegi li ñuy joxe maanaam ay milliards yi ñu dugal si mbiru semence bi, nañ ko jël dugal ko si engrais bi. Saako engrais bi yomb yomb boo xamante ne maanaam daal dañ koy def comme yenn dëkk Europe yi wala maanaam Asie yi nu ñuy def prix saako engrais, ñu ne maanaam exemple day jar 2500 lay jar.
Inor bokk ci département bu Bounkiling. Ci gox boobu nag yoon yi bëri baaxuñu.
Tey de boo xoolee yoon amuñu ko. Nawet bi jotee am na ñu bari ñoo xamante ne boo leen waxee ne lii la maanaam am na looy liggéey nga bëgg koo génne si tali bi dem jaay ko, oto yi du ñu dem. Parce que yow munu yow borom oto mënuñu laa fay xaalis loo xamante ne maanaam boo demee sa oto day yàq foofu, doo si am dara. Boobaa doo bëgg a dem. Ñu ngi ñaan gouvernement bi mu xotti ñu ay piste yoo xamante ne maanaam foo mun a si biir dëkk bi boo béyee da ngay am foo ko jaayee. Ñaare bi tamit ñu jàppal ñu maanaam usines yoo xam ne dañuy stocké lépp, parce que boo xoolee mango yi mu ngi fi yàqu. Suñu mango yi nu mu fiy yàqee nit mun la ko mu toll.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne jëme na ci immigration clandestine, moom dafa foog ni dañu war a gën a former ndaw yi.
Mais am na sama xarit yoo xam ne ñu ses si man maanaam si immigration clandestine la ñu des, te boobaa chaque at ñu génne ñu ay rapport ñu ne immigration clandestine dina su centaine de milliards wala des milliers de milliards, te ñun suñu commune ñun gisuñu si dara. Ñun maanaam lépp lu ñuy jàppale maanaam mbiru immigration mu dakk fi, ñun gisuñu ko. Pour ñu wàññi suñu immigration clandestine bi, faa ñu jàppale jeunesse bi, nga utal leen ay mbir formation, utal leen loo xamante métier yoo xamante ne boo leen formé ba pare ñu am seen diplôme, dañu am seen liggéey seen bopp.
Inor bëgg nag benn ambulance, benn centre de santé, wante tamit ñi tabax ay poste de santé ci yenn village yi.
Commune bi yëpp ñu am maanaam ay ambulance ak hôpital tamit. Lu seen mayor war naa maanaam benn hôpital boo xamante ak ambulance, nga dem si maanaam lu jëm si maanaam Madina Ndawen ak Touba Lumeen.
Mouvement pour le développement de Inor di ñaan gouvernement bi mu daal di réagir si nu ma gën a gaawee, génnee leen ci pax bu ñu nekk.
Bakary Kontek Khali Diamé doon àddoo foofu ca Sédhiou. Ñuy jeexalee ndorteelu forum national sur la justice reproductive et les droits des femmes. Loolu ñi ngi ko tàmbali tey jii nii ci talaata ji. Maymuna Astu Yadd moom moo jiite Jigéen Sénégal ci thème bi ak avortement clandestin ni muy yàq ëmb, tuur ëmb yi ñuy faral di def ci jigéen ñi, ni mu leen di loreek li ko waral.
Moom àdduna ci Maymuna Astu Yadd, ñu teewlu ay kàddoom gannaaw Mame Biram Diouf yaay Jàllo ñi taataan kàddu yi ñu teewlu.
Ñu daal di jël nag li nga xam ne moom mooy mbiru nan la jigéen bi nga xam ne moom la ñu sàkku wala xale bi nga xam ne dañ koo sàkku ci biir këram wala ci mbedd mi, nan la ñuy def ba kooku bu fekkee ne def ci wandu lor te mu wannee ko ci anam moo xamante si ni neexul Yàlla, neexul àndut ak diine, neexul kenn te neexu ko moom si jëm boppam, mu mën a am possibilité droit wu jël décision ci wàllu lor boobu noonu. Depuis 2006 am nañu li nga xam ne moom mooy ratifié nañ li nga xam ne moom mooy protocole de Maputo. Def naa Sénégal léegi ñëpp xam nañ protocole de Maputo, mooy protocole bi nga xam ne moom moo tënk état wu Sénégal pour que mu ñëw ci biir fii ci biir réew mi Sénégal, mu permettre à ce que jigéen ñi nga xam ne dañoo wannu lor jëlee ko ci wàllu li ñuy wax viol wala inceste, ñu mën am seen possibilité wu jël ay décisions yi nga xam ne ci ñoom ñoo ko jëlal seen bopp. Bu fekkee dañoo bëgg a continuer ëmb bi, ñu daal di ko téye, waaye bu fekkee bëgguñu ko continuer it, ñu xool ci anam bi nga xam ne ak at weer yi nga xam ne mën nañ cee tënk ne war na mën a procéder ci avortement médicalisé bu mu def ko.
Loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi ñu amoon mbégte àggee leen ko, di gërëm di sant ñëpp ñi ci jàpp ci rédaction bi, ci régie bi ba mu yemb ñu mën leen ko àggee. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop dina fi teew ànd ak yéen ci xibaaru nasaraan yi ci kattanu Borom bi. Jërë ngeen jëf.